Dinaa wax ni jàngale yool bu ko ëpp doole amul, amul. Waaw, ak nu ñu ko defee rekk baax na. Ndax itam li yéeme ci alquran, li yéeme ci alquran moo di dafay fekk baat bu xew léegi, boo demee Tugal ñu di ko wax, nga ñëw Sénégal ñu di ko wax, nga dem Côte d'Ivoire ñu di ko wax, fekk moom waxoon na ko ak yonent bi ba noppi. Baatu communication bu ko ëpp solo ci alquran amul. Baatu communication moo tax dinaa wax ni ministère yépp am nañu solo, waaye ministère information wala communication ca la réew di jage ba faw wala mu alko ca ba faw. Waaw. Wa laqad wassalna lahum alqawl. Ah, wa laqad wassalna lahum alqawl. Sëriñ Babacar Sy ni alqawl alladi huwa alqawl. Waaw. Lu jarul wax nee na bu ko yóbbu mukk ca rajo ba, yaa tooñ ñëpp. Waaw. Nee na lu jara wax bu ko bañ a yóbbu ca rajo ba mukk, boo ko deful yaa tooñ ñëpp. Wa laqad wassalna lahum alqawl. Wa laqad wassalna lahum alqawl. Rëy na ba mu ëpp, ba mu ëpp. Alqawl alladi huwa alqawl rëy na ba mu ëpp, ndax du lu jib rekk di wax, du lu jib rekk di wax. Wax lañu ni yóbbul ca rajo ba, waaye du lu jib rekk di wax nag. Waaw, waaw, waaw. Bu ko defee bebbant génn, bebbant mantiqa tayr génn. Waaw, ullimna mantiqa tayr wa utina min kulli shay. Waaw, wa laqad wassalna lahum alqawl. Waaw. Ba tax na Abdoulaye Fofana sama wëllëre la, dañu def remaniement def ko ministre information. Ma di ko tooñ ni ko ah yow daal liñ la jox dafa tuuti. Mu ni ma Cheikh, ministère du tuuti, ministre mooy tuuti.